Sama mbokk internet, daleen jàmm ci seen chaîne YouTube Bani TV. Tey nag ñu ngi kër King Aladji. King Aladji nag artiste la, artiste bu engagé, te dafa engagé tamit ci la recherche de la paix en Casamance. Ma bàyyi leen ko mu présenté moo ñu moom mooy kan. King Aladji, ma bàyyi la ak sama internet yi nga présenté wu.
Salaamaaleykum Oubani TV, maa ngi leen di siyaar bu baax, di rafetlu seen teewaay fii nii, di leen jaajëfal encore, di wax ni ki King Aladji benn jeune artiste la bu nekk fii Casamance, di ko xamante ni aussi ndongo daara la, di benn Baay Faal bu xeebu, di xeex pour la paix définitive en Casamance, parce que amuñu lu dul Casamance. Yeah.
Waa King Aladji, balaa ñu commencé ci sa engagement mi pour la recherche de la paix en Casamance, wàññu ci en tant que artiste, kan mooy King Aladji?
Waaw, King Aladji, comme li may wax rek, benn ndongo daara la bu xeebu, nekkoon su papaay laa tàmbalee musique. Xam naa loolu nga bëgg a xam, ma yóbbu la fa. Su papaay laa commencé musique, doon koo xam ni dama doon déglu reggae lu bëree bëri, mais aussi li gën a tax ñu bëgg musique bokk na ci Fafadi ak Amadian. Ñu doon liggéey liggéey bu nice. Sama ñaari grand yooyu, maa ngi leen di nuyu de passage. Ñun aussi tamit ñu gis loolu, bëgg musique, di def reggae, liggéey aussi ak ñoom, muy Fafadi ak Amadian ak sama benn grand bu ñuy wax aussi Ambroise. Bokk na ci li nga xamante ni bokk na ci ñi nga xamante ni tamit ñoo ma gën a jàppale ci musique bi may nekk su papa yi. Après jóge fa, nekk ak waa Aswan Cap Skirring, doon jouer variété, jóge fa aussi créer sama groupe bopp bu tuddoon Sean Black avec mes frères musiciens yu nga xamante ni ñoo bokkoon nekk Aswan. Bi ñu fa jógee aussi, voyagé naa Europe, def ay concert foofu noonu, ñibbi siwaat fii Sénégal. Bi ma ñëwee aussi, nekk fii ak sumay bro ñi nga xamante ni fii lañ nekk, ku mel ni ñoom Big Z ak waa Daaray Mbedd, xam nga, di liggéey ak ñoom. Actuellement sax moom nekk di job sama album bi nga xamante ni mi ngi tudd Engagement, war a génn mois d'avril incha Allah, waaw.
Léegi King Aladji, wax ñu ñaata son nga jot a génne ak sa premier son depuis nga commencé musique?
Ah sa waay, man bindkat laa de. Man li ma génne ci ay, non, li ma génne ci ay son xaw ma nu mu toll. En fait li ma bind dafa bëri, li ma bind dafa bëri, parce que déjà, pour dire vrai rek, album bi nga xamante ni tey ñi ngi ko enregistré actuellement, def nañu enregistrement bi, dañu ne woon dañuy def benn album, mais def nañ, liggéey nañ fi trois albums yu nga xamante ni pare na. Sama ingénieur mi ngi nii toog, du ma bàyyi ma fenn, ak ñeneen ñi nga xamante ni fekkee nañu ko aussi enregistrement yi. Chaque jour mën nañ la présenter morceau bu bees.
King Aladji, balaa ñu dugg ci sa côté engagement pour la paix en Casamance, wax nga fi sànq am na album bu nga nekk di liggéey. Est-ce que mën nga ñu expliquer tuuti boobule album?
Parce que c'est un album international. Nombre de sons yi actuellement taxawaguñu ci tant de sons la ñuy def, parce que son yi lu muy gën di ñëw di gën a neex, di gën a baax. Alors ñuy gis ni ki foog ñu toog staff bi yëpp waxtaan, mais li ñu jàpp mooy avril incha Allahu rabi album boobu dina génn. Le 26 décembre bi nii beneen clip dina génn. Après des na clip bu jàmm bi ak yeneen ak yeneen, mais job nañ ci ay son yoo xamante ni yu graaw a graaw a graaw a graaw. Ku ci bëgg a xam dara, bu album bi génnee, dawal nga dem jëndi ko.
Léegi King Aladji, gis nañu temps yële yow ki benn artiste mooy Ngaaka Blindé, da ngeen di jot am problème, mun naa problème la. Est-ce que mun la ñu wax problème bi fan la jógee?
Non, loolu du ma ci wax. Du ma ci wax. Du ma ci wax, waxam jotagul.
Léegi kañ ngay xaar pour wax?
Su jotee dinaa la ko wax. Xam nga, actuellement King Aladji dafa am benn combat bu mu porté, yaakaar naa bu ëpp solo nekk di wax yeneen wax yu nga xamante ni actuellement xëy na public bi ñoo nekk di wax, mais ñun lépp lu mu mënti doon ak lépp lu mënti xew, dafa am benn liggéey bu nga xamante ni ñun moom la ñu porté, muy la paix définitive en Casamance. Xool suñu population nan la ñu mën a def pour am jàmm, am une paix définitive. Ñu ciy woo ñëpp. Loolu moo gën a ñor, yaakaar naa ñuy wax yeneen wax yu nga xamante ni.
Mais loolu moo tax nga génne clip bi nag, jàmm Casamance clip.
Dafa bokk ci li nga xamante ni ci son yi nga xamante ni dafay wone bañ bañu africain yi, nooteel bi ñu tubaab yi noot, ak ni ñu jàppee woon suñu maam yi, ak li ñuy jël ci ñun nga xamante ni tey moom la ñu am Africa néewlees ko tuut, di ci sukkandiku, di ci suturlawu, nasaraan yi ñëw di ko jël di ko yóbbu.
Clip bi, ça parle sur freedom, liberté, Africa mën a libre moom boppam. Clip boobu loolu moo ko tax a jóg. Man sama combat yëpp, je suis un révolutionnaire comme ni ma la koy waxee. Sama sound yëpp day wax ci bañ. Am na son bu nga xamante si ñu ngi ko dippee jàmm, boobu Casamance kese lañ ci wéy. Bii ñu ngi ko tuddee freedom, woy ci Africa, woy ci Sénégal, woy ci monde bi yëpp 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 yëpp, parce que képp koo xamante ni tey yaa ngi dund ci nooteel, maanaam ci colonisation, koo xam ne jot nga ci dund sax wala ya, parce que ba tey mën naa ne ñun génnuñu ci, ñun dañu coloniser ba léegi. Alors loolu moo waral xeex bi: nan la ñuy moomee suñu bopp, nan la buumu jaam yi di daggee ci ñun. Loolu lañ nekk di xeex, parce que dañu gis ni ki ba tey ba suba chaîne yaa ngi nii ñu takk. Su ma xoolee sama loxo yi dama koy gis, sama buumu jaam bi mi ngi nii. Xam nga loolu su fekkee il a raison ou il n'est pas raison, man déggoo li ma dama leen loolu duma ci wax. Le 26 bu jotee nga seetaan clip yi, loolu jarul détail, loolu jarul détail. Am na yoo xamante ni jarul détail. Ñun bi ñuy tourné ci nawet lañ tourné, moom bi muy tourné moment bi mu tourné. Leneen lu ci am, xoolalal sa bët rek, sa bët moo lay may. Yow yaay xamal sa bopp luñ la waxul. Ay mag lañ, weesu nañ nekk fii di xëccoo di waxantu yenn détails yi. Non, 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 on n'est pas là pour ça, on est là pour Casamance, on est là pour Sénégal. Dañuy xeex, ñun tal nañ leneen lu li ngeen di wax nii. Ñun ñu ngi dugg ci àll bi di rencontrer suñu parents yi nekk ci àll bi, yor ay ngànnaay di xeex. Loolu lañ nekk di lijjanti, nan lañ koy defaree, parce que yaakaar naa ni nit ku nekk dañu naan, comment dire, mot bi waaye mi ngi may réer. Boo déggee nit ki muy coow yenn affaires yi, dafa fekk amoo lu la doy. Ñun Casamance am nañ lu ñu doy, yenn coow yi taluñu ko. Nu ñu defaree suñu jàmm ji nii moom la ñuy lijjanti, mais yenn coow yi saa yi waaw.
Léegi King Aladji, gis nañu ci engagé pour la paix en Casamance. Wax ñu depuis kañ la nga engagé ci, nga jël engagement boobu noonu?
Fi nekk di xeex ngir jàmm, kon concept bi yàgg na fi. Ñun engagement bi ñu ko amee ak léegi tamit yàgg na, mais dafa nekk lu ñor tàbbi. Loolu la ñuy wax en fait, dafa am fooy toll mën a xeex mbir, dafa am fooy toll mën a dox ci mbir, dafa am fooy toll mën a yëg sa bopp ba ne man lii mën naa ko def, parce que déjà xam nañ ni que mbiru Casamance, pour nga dox ci, ay moyen la laaj, te moyen yooyu noonu léegi ñi ci bëri peut-être soo yow nit ki su fekkee amoo yenn moyens yi pour def ko, soit ONG yi ñoo la koy jox, wala état moo la koy jox, wala da ngay dem uti partenaire yu la koy jox. Léegi nous on a dit que dañuy xaar ba ñu am suñuy moyen bopp, dañuy xaar ba ñuy am suñu moyen bopp, ñu jóg dox ci. Bi ñu demee ba góorgóorlu ba am suñu moyen bopp, ñëw nañ, ñu ngi ciy dox. Mais képp koo xam ne aussi tamit dox nga ci, moo xam ONG moo la jox, moo xam état moo la jox, lu rafet nga ci doon def, ñi ngi koy rafetlu di la ci jaajëfal. Ñun ñu jël beneen facette ne ñun facette bi lañ bëgg a doxee mooy lan? Nañu ñëw jël li nga xamante ni ñun mooy suñu ñaq, li nga xam ne ñun ñoo ko liggéey. Moo xam bu doon tey 200 millions la laaj, wala 1 milliard la laaj, wala 10 000 milliards la laaj, suñ ko amee dañ ciy def ba mu jeex. Su jaree sax ñu jaay suñu kër wala ñu jaay suñu oto dugal ko ci, dañ ko ciy dugal. En fait ñun bi ñu jógee ba léegi joxuñu kenn, waxuñu kenn joxuñu dërëm. Te ñaareel ba, bu fekkee enrichir King Aladji yàgg na am ay kër de. King Aladji, waaw, non, dama lay wax, dama lay wax, waaw, mais maa ngi ñëw. Dama la wax, da nga ma ne enrichir, ma ne la King Aladji yàgg na am ay kër. Te ay këru King Aladji boo ci xool bu rombul 100 millions jëm kaw, yaakaar naa du ko moyen. Ah, waxuma la benn kër, dama la ne ay kër. Waaw, mais maa ngi ñëw, non, maa ngi ñëw, parce que man maa nekk di wax ak yow, ñeneen ñi mënuma wax seen place, parce que lu ma ci munti wax ci ñoom mooy lépp, bépp tànk bu ñu def pour dox jàmm ba xëy na beneen leneen fekk leen ci ñoom, l'essentiel teg nañ pas boo xam ni yow tegoo ko, teg nañ pas boo xam ni keneen tegu ko. Le fait que ñoom ñu taxaw ci rajo rek wax ni jàmm lañ bëgg, mais loolu rek lu rafet la. Képp koo xamante ni mus nga jóg dox pour la paix, maa ngi koy rafetlu, maa ngi kontaan, te maa ngi lay ñaan aussi nga ñëw jàppale ñu, yokkal ñu xam-xam, yokkal ñu doole pour ñun li ñu bëgg ñu mën ko am.
Est-ce que yow King Aladji mën nga ñu réellement foo leen toll ci négociation yi?
Comme li ngay wax, négociation yi yàgg nañ ci dox sax lu jiitu démb, parce que seeti nañ les porte-parole yi nga xamante ni tey ñi ngi bokk ci MFDC, seeti nañ ay kilifa yi nga xamante ni tey ci MFDC lañ bokk aussi, moo xam ay secrétaire lañ wala yeneen ak yeneen. Seeti nañ ci ñu bëri.
Waxtaan bi dafa nekk loo xamante ni aussi du lu yomb, nekk lu nga xam ne tey rek lay xëy sotti. Ñu ngi ciy dox lu jiitu te ba démb même réunion yu ñu mujj a def lépp ci cadre jàmm la rek. Mais la ñuy tënk ci réunion yi aussi du lu ñuy wax ci média. Loolu ñun lu ñuy waxtaanee ci suñu biir la, lu ñuy doxal la. Bu sottee, incha Allah, ñëpp dinañ ko xam. Beneen bi ci topp mooy suñu frères yooyu nga xamante ni tey ñoom ñoo réeroon ci àll bi. Kenn ñaar ñi ñu gis leen, ñu fekk ni waaw, li suñu boroom def mooy li gën ci ñoom. Ñu ngi leen di ñaanal, yal na leen Yàlla xare àjjana, te suñu boroom, comment dire, wàcce yërmandeem ci seen kaw. Kenn ku nga xamante ni aussi moom moo ci des, ñi ngi ñaan Yàlla suñu borom, yàlla nañ ko gis ak jàmm, fekk ko ak léppam, dara bañ a manqué ci moom, fekk ko bakkanam. Maanaam ci gàttal, di wax ni ki ñaar ñi ci jot a dem aussi nekk na loo xamante ni adduna bi yëpp ñu ngi koy méttitlu. Mais wax dëgg Yàlla, li may wax rek, nañu def ndànk rek. Gendarmerie mi ngi ciy def liggéeyam, bu kenn joxoñ baaraamu tuuma kenn. Waaw, parce que àdduna moom dafa gudd tànk, te jiiñ nit dara dafa doy waar. Waaw, ñu ciy wax ni bu kenn joxoñ baaraamu tuuma kenn, nañ bàyyi gendarmerie bu defee liggéeyam, bu paree dina xam ni kii ni mu fa demee. Waaw, loolu lañ ci mën a wax.
Est-ce que mën nañu jàpp ne que rencontre yi noonu, c'est un pas vers la paix en Casamance?
Waaw, mais loolu moo ñu yëkkati. Rencontre yi ñuy def yépp, c'est pour la paix. Amul benn rencontre bu ñuy def pour leneen ak leneen ak leneen. Li ñuy def lépp, c'est pour jàmm. Jàmm moo ko tax a jóg, pour population bi mën a stable bu baax a baax a baax, ñëpp nekk ci jàmm, pour aussi Casamance mën a développé wu, pour aussi tamit yeneen kii yi nga gis ñu koy def ci yeneen dëkk yi, ñun aussi Casamance ñu mun ci gis suñu bopp. Waaw, ay chef d'entreprise mën a ñëw investir, ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Loolu lépp ñu ngi koy ñaan Yàlla, parce que Casamance tey war na dépasser fii nii, war na dépasser fii nii bu baax a baax. Ñu ngi ñaan état aussi na gëstu bu baax a baax a baax Casamance, ah, te xam ni ki ci Sénégal lañ bokk, ci Sénégal lañ bokk. Lépp lu munti am ak lépp lu munti xew, bu ñu defee fële benn rek, nañu def fii ñaar. Donte ñi ngi def, mais ñi ngi ñaan ñu gën a yokk, parce que dina tax suñu frères yi fi nekk gën a kontaan, dina tax suñu papa yi fi nekk gën a kontaan. Ah, mais bu fekkee ni dafa xaw a limité wu rek, day am nu mu fay xaw a demee. Ñu ngi ñaan daal gars yi gën cee góorgóorlu bu baax a baax. Bon, pour gàttal, kuréel la, du ONG. Ñun la jeunesse bi, te jeunesse bi tey mënoo ne y a 100 membres, y a 200 membres, ëpp nañ loolu di dem, te ñu ngi ciy woo ñëpp. Boo gisee aussi tamit bugguñu def xëy na comme ni nga xamante ni tey am na ñu bari foofu la ñuy xaare, ah, di defar ay papier, di def yeneen ak yeneen ak yeneen. Ñun dañu bëgg jeunesse bi yëpp la ñuy woo ba ñëpp ñëw dajaloo, ñu ànd liggéey li ñuy liggéey. Te li ñuy liggéey dara taxu koo jóg lu dul jàmmi Casamance kese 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 kese. Mais du ONG, du association, voilà, du leneen ak leneen comme ni ngeen ko xalaatee. Ah, jeunesse bi moo jóg, jeunesse su Casamance bi yëpp war a impliquer aussi jeunesse su Sénégal bi yëpp, ñu jóg doxandoo, waxandoo, jëm ci jàmm.
Léegi pour nga adhérer, il faut nga am sa carte membre.
Waaw, kuréel bi dina am ay cartes yi nga xam ne après ku ci nekk xëy na di nga ko am. Loolu ci staff bi la, après ñoom ñoo koy liggéey. L'essentiel, man fi ma ci toll, man sama engagement laa jël en tant qu'artiste, di dox sama dox. Bépp ndaw boo gis ni ki lii gis nga ci sa bopp, yaa ngi may fekk si. Mais pour te dire, après ñoom ndaw yi nga xamante ni ñu ngi sama ginnaaw, dinañ xool nan la ñuy def am ay carte, am yeneen ak yeneen. Mais ñun doxin bi ñu ci jël, dañu jóg taxaw ne carrément ñun dañu bëgg lii dakk, jóg di ci dox liñ ciy dox. Jeunesse bi gis ni ki lii am na solo, ñëpp ñëw commencé topp suñu ginnaaw, ñuy àndandoo di dem. Léegi ñoom ni ñu koy defaree nag, après am ay carte membre, am leneen ak leneen, ñoom dinañ ko def. Mais xëy na sax loolu taxu ñoo jóg. Li ñu tax a jóg mooy wane suñu bopp, waxtaan, ñëpp génn, ñu xamal ni état bi ak suñu parents yi nekk MFDC dañu bëgg benn dialogue. Ah, dialogue boobu noonu moom la ñu gën a gis ni ki bu commencé woon rek, xëy na procédure de paix bi dina gën a yomb, waaw.
Kii, depuis ngeen commencé, mbaa jot ngeen gisee ak waa gouvernement, maanaam gouvernement actuel bu Macky Sall, pour ñu mun a trouver beneen consensus, ñu def dialogue bi ak waa MFDC?
Demaguma ci Macky Sall, pour dire vrai, demaguma ci Macky Sall, mais bi may jóg di def di waxtaan, yëgal naa ko gouverneur. Mais aussi gouverneur, xam nga, moom du wax ci affaire paix bi. Alors, mais yëgal nañ ko ko, te lépp loo xamante ni tey li tax ñu doxalee noonu aussi, dañu gis ni ki fii suñ parents yi ñu ngi fii nii, te xëy na ñu bëri ci nit ñi ñoom la ñu jàpp ni ñoom la ñu war a convaincre, waxtaan ak ñoom ba pare ba ñu nangu dialogue bi, ñu soog a dem vers l'État. Parce que l'État, comme ni ñu koy waxee, suñ parents yi ñoom ñooy ñun, comme ni ma koy waxee chaque fois, parce que li ñuy xeex, c'est pour Casamance, te Casamance ñun la, ñun doomi Casamance yi. Mais état ñun ñoo ko fi teg. Kon suñu waree dem aussi moom tamit vers moom dafay yomb, warul doon lu nga xamante ni day jafe, parce que fi mu nekk ñun ñoo ko fa teg. Léegi ñu ne woon nañu njëkkee fii, bu ñu njëkkee fii ba waxtaan ak ñi ba dajale leen ba pare, parce que luñ ak quoi qu'on puisse dire, ñii ñoo gën a xëy na bëri, ñii ñoo gën a bëri, car macha Allah, yàlla na ñu gën a yokk di gën a bëri, mais ñoom ñoo gën a bëri. Ñoom la ñuy dem waxtaanal, dajale ñëpp, waxtaan ak ñoom, bokk benn xalaat. Après ñu jël loolu, bu ñu demee toog ak président de la République, ne ko: "Ah, ñun kat suñu papa yi waxtaan nañu ak ñoom, léegi dañu bëgg ngeen toog table ronde waxtaan." Bu ko defee ñoom bu ñu toogee rek, ñaan nañu Yàlla, bu ñu toogee rek jàmm am.
Population ñu ngi dellu ci seen dëkk. En tant que un jeune engagé pour la paix en Casamance, ban politique lañ nar a def en place pour ñooñu, une fois ci seen dëkk, ñu bañ a am ay problème?
Loolu lu ñuy rafetlu la, parce que tey jii nii ku ci nekk yaa ngi ñaan Yàlla fa nga dëkk nga mën fa am accès sans pourtant que ngay am lenn looy ragal wala lenn looy xalaat lu nga xamante ni mën na la fa fekk. Di ko rafetluwaat encore bu baax a baax. Mais ñi ngi ñaan foofu tamit état ak yenn ONG yi nga xamante ni ñi ngi leen di taxawu, nañu fexe ba ñooñu bu ñuy dellu seen village yi, ñu njëkk li njëkk mooy nañu gën a vérifier at village yi ndax ay mine desu fa benn ba pare balaa ñu leen fay dugal. Ñaareel ba, nañ leen utal ndox, utal leen courant. La ca des nag moom mooy defaral leen seen i bâtiment ñu dëkk, parce que nit bu amee ndox, am courant, bu daajee kerentin sax dëkk. Waaw, mais ñu defaral leen ay bâtiment yu mucc ayib, parce que fi ñu toll nii jamono dafa dox nag, parce que bu ñu jógee ci seen village yi ak léegi dafa yàgg. Boo xoolee dafa yàgg trop, kon gëj nañ fa. Te yeneen village yi nekk ci seen wet yëpp, boo fa demee ñoom développé nañu ci diggante bi, ñee tabax nañu, ñeneen ñeneen ak ñeneen. Xam nga, munoo leen yóbbu tamit may leen yenn kii yi rek, xam nga, wan leen ginnaaw. Nañ leen di toppatoo, di leen bàyyi xel. Moo xam ONG yi nañ fa dem accompagner leen, comme li ma lay wax rek, ñiy dox jàmm ñëpp, même bu fekkee ni ñenn ñi dañuy laaj xaalis sax pour dox jàmm, mais di xaalis boobu dina am fu muy amee njëriñ, parce que le fait que yenn ONG yi jóg di dem seeti yenn réfugiés yi nga xam ne génnoon nañ seen village yi, loolu rek lu am solo la. État bi bu góorgóorloo yóbbul leen ndox, yóbbul leen courant, ñële di leen yóbbul xëy na lenn la ñuy dundee, wala ñu defaral leen yoon, wala ñu defaral leen leneen ak leneen. Man gis naa ni ki lu am solo la. Maa ngi koy rafetlu bu baax seen delluwaat googu noonu. Di ci wax toujours aussi tamit na état bi di waxtaan ak MFDC balaa muy delloo ñenn ñi, parce que fu ci nekk xëy na am na clan bu fa nekk. Balaa ngay jël ay nit rek aussi tamit population delloo leen, li may ñaan mooy waxtaan mën na ci am, mooy nga dem fekki leen, wax leen ne leen: "Ah, ñun dañu bëggoon waa village bi ñëw", parce que jotewuñu ak ñoom dara, ñoom jotewuñu ak population bi dara. Wax dëgg Yàlla, xanaa léeg-léeg réeréew mooy am, wala jaxasoo am, wala mer am. Mais li ma ñaan mooy chaque village bu ñu leen di delloo, nañu waxtaan ak groupe bi nga xam ne moo nekk côté boobu noonu. Bu ñu waxtaanee ak ñoom ne ah, ñun kat dañu bëgg village bi ñu dellu siwaat, ñëw toog, ñu dëkk, ñu dëkkandoo ci jàmm. Teewul ñoom li ñuy xeex mun nañ continuer di ko xeex fële, mais que ni ñu xam ni ki MFDC li muy xeex pour Casamance la, te Casamance population bi ñoo fi nekk. Population boobu fi nekk am nañ droit ku nekk delluwaat ci sa village, ku nekk delluwaat ci li nga nekkoon. Mais ci kaw lépp nañu waxtaan rek, kenn bañ a forcer, parce que baaxul, forcer baaxul. MFDC dañu am lu ñuy bañ, état bi dafa am lu mu bëgg moom tamit, mais lépp ci kaw waxtaan la. Population bi bëgg nañ dellu ci seeni dëkk, d'accord, mais nañu ko waxtaanee. Buñ ko waxtaanee rek, bañ a forcer dara, kenn du xeeb sa morom, te jàmm dina am.
Fin émission bi, sa dernier message.
Sama dernier message mooy di ñaan Yàlla na fi jàmm sax.
Di ñaan yal nañu Yàlla may wër, gudd fan ñun ñëpp ak ay xéewal yu saawaan baawaan. Di ñaan aussi jàmm ji ñuy ut ñun ñëpp, yàlla na ko suñu borom sottil. Di ñaan aussi Oubani TV, Yàlla suba mu nekk télé bu rëy a rëy a rëy ci àdduna bi. Di ñaan aussi tamit suñ parents yi, bu dee ñu ngi ñuy dégg, mooy moo xam ñu MFDC la wala moo xam ci état bi la, nañu gën a farlu ci mbirum jàmm bi, nañu gën a farlu ci mbirum la paix bi, nañu gën a farlu ci lii nga xamante ni moom lañ bëgg, muy dialogue bi. Di wax ni ki aussi album King Alaaji mi ngi ñëw, tudd Engagement, avril incha Allahu rabbi, na ko gaa yëpp xaar. Le 26 maa ngi invité ñëpp centre culturel bu Ziguinchor à partir de 9h30, ñu war a waxtaanee ci jàmm, war a génne ay secret yu bëree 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 bëri. Di ñaan, waaw, c'est normal, le 26 ñëwal, boo ñëwee di nga ko am. Waaw, incha Allah le 26 na ñëpp ñëw, ñëpp teew. Ñu ngi woo fans King Alaaji, ay samay frère, samay dëkkandoo, sumay xarit, ñëpp ñëpp ñëpp, artistes yëpp, ñëpp ñu ngi leen di invité pour tamit ñu ñëw toog, ñu waxtaanee ko, parce que nee naa la jeunesse bi ñu ci bokk bëri nañ, du benn nit, du ñaari nit. Juste corona bi moo ñu xaw a jaaxal rek, mais sinon yaakaar naa ni centre culturel kenn du am fooy taxaw. Waaw. Jàmm ji lambe àdduna moo war a law ba yegg si Casamance, ñu dolli la xasaay, xëcc bu daggul dina masa baax. Yàlla noppi na, naataangi ñëw ci Casamance. Jàmm la nuy ñaan ba xol yi féex ci Casamance. Jeunesse baa ngi nax saay di tëb ay min sometime, my people cry sometime. Yàlla may ñu jàmm waay. Yow gis nga politician moom bëggul revolution, ndax li ñuy dund bokkul, bokkuñu benn mission. Ñun jàmm la ñuy ñaan, jàmm ak salaam ci suñum réew. Jàmm la ñuy ñaan, jàmm ak salaam ci Casamance.
Waaw, King Alaaji, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ginnaaw bu nga recevoir ñu fii sa gàlle.
Maa ngi leen di jaajëfal aussi bu baax a baax, di kontaan, di rafetlu bu baax a baax seen teewaay fii ci sama kër. Jaajëf. Oubani TV, ñi ko doon xaar yegsi na. Oubani TV mooy ki bëggal waa Casamance ak àdduna bi, diaspora. Oubani moo ngi ñëw waay yeey.